Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen balu àq. Yal na Yàlla boole jéggal ñu. Weer wi leen doon séentu, gis nañ ko ci ay gox yu takku, wax nañ ni gis nañ ko. Ëllëg inchaa Allahu ci altine lay nekk benn fanu safar. Kon ëllëg altine ci la benn fan ci weer wi. Tey leen dëkkan dimanche nekk 29. Séentul nañ ko, gis nañ ko. Bokki Tuubaa yépp ak bokki ca Ndar wax nañ ni gis nañu weer wi. Kon ëllëg inchaa Allahu lay nekk benn fan di altine. Ñu ngi leen di nuyu ci ndigalal al xalifa Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour. Yàlla na fi yàgg lool ca wér. Di leen baal àq, di leen baal àq. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.